Forage yi, wax nañ ne li fi nekk 30 forage yuy tàkk mi ngi fi, waaye ndox mi taxul mu doy. Man maa ko jëkk a wax, ndax Touba laa dëkk te damay rooti ak di jënd Kirène, te ci xolu Touba laa dëkk, marché Ocass. Kon loolu ñun ñëpp d'accord nañ ko, wax nañ ko, waxaat ko, waxaat ko. Waaye jafe-jafe yi du jafe-jafe yi distribution rek, problème technique la bu réseau bi. Réseau bi dafa am foo xam ne buñ ko fa jaaral, ndax dafa war a jub, day jaar ci ay këri kilifa, te réseau bi boo ko jàddalee rek day produire ay effets néfastes. Kon loolu xalaat la laaj yoo xam ne danañ ci xalaat, xool nan lañ koy régler, parce que président xam na loolu, te président xam na it li ko sëriñ bi sas. Sëriñ bi du laaj président jox ma dërëm wala wutal ma wala nomeel ma kenn. Ku ko jàppale ci taalibe yi rek la bëgg. Président xam na ko. Taalibe yi nag, ñun ñetti problème lañ am, ndax Touba laa dëkk, ay kër laa fi am, aw ma fi kenn yoo xam ne dañ koy dal ba mu fees. Ay kër li ma fi am, bu ma ko jaayoon wanteer 500 millions mu mat ko. Sama lépp Touba la, kon maa gën a xam ñëpp. Te commune bi bi ma ciy nekkit conseil président jiite commission finance ak porte parole, lii ñu ngi ko doon wax ci jamonoy sëñ Saliou. Mais defaat nañ fi dara, ndax sëñ Saliou moo ni ma ndoxum Touba bi mu amee jafe-jafe ba mu wax ko Macky Sall, lim ci def dara dolli kuu ci forage yi ko yokk. May ma damay wax tuuti rek, foofu dafa am solo. Ndox mi problème la, ñun ñëpp nañ ci bokk xalaat, ndax yéenay gouvernement bi am na, yéenay sëñ bi. Touba ñett lañ am problème: problème mu ndox, problème mu tata assainissement ak saleté bi fi ne. Beneen problème bi mooy fu ñu fajoo. Yooyu yëpp gouvernement bi jël na ko en charge. Jàpp naa ne engagé wu nañ ne ñi ngi jéem, mais lu bari manqué na.